Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz MTV ci seen acte du jour. Kii di Pape Malick Ndour, di akub ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall, yëkkati na ay kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba kookee jibalee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne en réalité ñoom seen politique économique basé wuñ ko ci waa FMI, ndax waa FMI 1,8 milliard de dollars rek lañ leen war a daal di lebal, te en réalité ñoom luñ daal di soxla ci seen xaalis ngir redresser situation économique ci réewu Sénégal daal dinay wees loolee lu bëree bëree bëri. Si li ni mel nag, kii di Pape Malick Ndour ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon na fi akub déclaration daal di wax que ne waa régime président Macky Sall dañoo amal falsification de chiffre budgétaire, maanaam dañ fay daal di amal ay dettes cachées. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon, dara ba dara boole ci jeex xaajul ba ci dëppoog lu am. Te ne li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nañuy publier rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di amal. Waaye ne waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo ngi nëbbu Sénégalais yi beneen rapport boo xam ne cabinet bi ñu dippee cabinet Mazars ñoom ñoo ko amaloon, daal di koy jëmale ci dette cachée bi nga xam ne moom la ñuy daal di ndamoo di wax que ne waa régime président Macky Sall dañoo leb woon xaalis, jël xaalis bi lekk ko ba noppi daal di bind ci registre yi que ne xaalis bi moo ngi ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Pape Malick Ndour daal di woyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ñàkk a daal di xam enjeu politique yi, ñàkk a daal di xam enjeu économique yu daal di am ci àdduna bi moom moo sabab muy taxaw di ŋàññ institution internationale bii di FMI. Ne même bu fekkoon ne waa FMI zéro franc sax lañu waroon a daal di lebal waa réewu Sénégal, ne li ni mel réewu Sénégal dañoo waroon daal di taxaw temm ngir daal di jot ci zéro franc yooyee. Ndax ne am na ay investisseurs yoo xam ne ñoom FMI la ñuy daal di topp à la norme. Bu FMI demee ci akub réew daal di valider politique économique bi nga xam ne moom la réew moomee di daal di amal, ne investisseurs yooyee dañuy daal di topp aveuglément FMI. Donc ne FMI bu la lebalee xaalis day approuver en même temps sa politique économique bi ngay daal di amal, te ne loolee day attirer en même temps ay investisseurs ak ay partenaires ci sab réew. Donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ñàkk a xam enjeu wu moment yi moom moo sabab muy yëkkati kàddu yooyu di ko jëmale ci waa FMI. Ginnaaw li ni mel, ñetti personnalité yu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb dañ daan jàmmaaloog yoonu réewu Sénégal. Ku si daal di jiitu du kenn ku dul Serigne Bada Kéemaan, di akub influenceur bu daal di féetewoo ci parti bi di APR. Kookee dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, te li ni mel moom moo sababoon procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye autosaisir woon, toppee woon ko offense à une personne exerçant une partie des prérogatives du chef de l'État. Kookee di Serigne Bada Kéemaan nag, ginnaaw bañ ko jébalee waa tribunal des flagrants délits bu Dakar, jëloon nañ ay daan yu diis a diis daal di koy teg ci ndoddam, ndax kookee di Serigne Bada Kéemaan daal di nañ koy tëj benn atu kaso si yi nga xam ne benn weer bi da koy daal di tëdd ci kaso bi. Waaye tamit daal di nañuy jël amende bu daal di toll ci 100 000 francs CFA daal di koy teg ci ndoddam. Ginnaaw kookee, ñaar ñu ci daal di topp duñ kenn ku dul influenceur Pastef yi di Ndiaye Touba ak kii di Azoura Fall. Si li ni mel, kii di Ndiaye Touba dafa demoon ci kanamu yoonu réewu Sénégal démb daal di porter plainte jëmale ko ci Azoura Fall. Coo loolee nag, buñ sukkandikoo ci Azoura Fall nu mu demee moom mooy que ne moom ak Ndiaye Touba dañ doon toog di werante, te ci werante boobee kii di Ndiaye Touba da ko waxoon que ne moom akub dof la. Li ni mel nag moom moo sababoon ñoom ñaar ñu xulloo woon ba noppi jàppante woon jàppante bu métti. Ba si li ni mel, kii di Azoura Fall bés bi nga xam ne moom la daan amal vidéo boobee dafa wane woon akub plâtre bu doon firndeel que ne loxoom bi dañ ko dammoon ci coow lu doon jaar ci diggante moom ak kii di Ndiaye Touba. Kii di Ndiaye Touba nag ci coow loolee moom amalu ci woon benn sortie médiatique, waaye nag dem na ci kanamu yoonu réewu Sénégal daal di fay yóbbu akub plainte daal di koy teg ci ndodd kii di Azoura Fall ngir yoonu réewu Sénégal daal di leen di àtte. Ginnaaw li ni mel, kii di Modou Diouf di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kii di Serigne Mbacké Ndiaye di akub ancien ministre ci régime Abdoulaye Wade génnee daal di xamal sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu yoon defee yoon du daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi ñu nama daal di amal ci réewu Sénégal, ndax ay avocat dañoo daal di dugal akub rabat d'arrêt biir Cour suprême, te waa Cour suprême dañoo daal di dàq rabat d'arrêt boobee. Kii di Modou Diouf andi na ay leeral daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Modou Diouf ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Serigne Mbacké Ndiaye kàddu yooyee mu daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax ne coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi ne ba muy am ci réewu Sénégal dafa bokkoon ci événement yi daan am ci réewu Sénégal ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, te ñu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023. Nee nag ci événement politique yooyee di daan am ci réewu Sénégal ginnaaw bañ ci voté woon akub loi d'amnistie, te ci loi d'amnistie boobee ñu daal di ciy dugal akub loi interprétative, waa conseil constitutionnel ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo daal di andi ay leeral jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023, yan la loi d'amnistie bi di continuer di couvrir ak yoo xam ne ne loi d'amnistie bi mënu koo daal di couvrir. Kii di Modou Diouf ne si li ni mel waa conseil constitutionnel dañoo daal di xamal sénégalais yi que ne képp ku fi amaloon akub torture comme li ñu amaloon jëmale ko ci jëmm kii di Pape Abdoulaye Touré, ne loi d'amnistie bi mënulaa daal di couvrir. Waaye tamit képp ku fi rayoon akub nit daal di fi boom akub sénégalais, loi d'amnistie bi mënulaa daal di couvrir. Waaye tamit képp ku fi amaloon ay casse, maanaam nga yàq wala nga taal akub këru jàmbur, loi d'amnistie bi tamit mënulaa daal di couvrir. Waaye nag beneen événement politique bu amoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023, li ni mel loi d'amnistie bi da koy daal di couvrir. Donc ne kon coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, moom ak kookee di Mame Mbaye Niang, te muy coow ak diffamation, ne loi d'amnistie bi da koo daal di dàq, daa bokk si yi nga xam ne kenn du ko prendre en considération ci réewu Sénégal, même bu fekkee ne dañ la cee daanoon 150 ans, ne réewu Sénégal dootu ko prendre en considération parce que comme nu ko waa conseil constitutionnel waxee, loi d'amnistie bi moom mooy couvrir fait politique boobee, ndax bokkul ci acte de torture, waaye tamit bokkul ci acte de meurtre, waaye tamit bokkul ci acte de casse yi nga xam ne ay nit dañ ko fee daal di amal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne candidature premier ministre bii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal, ne juridiquement kenn mënu koo daal di dàq. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.